Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Démb ci jàppante bu doon jaar ci diggante waa APR seen wàllu bopp ci seen siège ba nekk ca Mermoz, daal dinay may Sénégalais yi ñu daal di xam que ne kii di Mame Mbaye Niang moom mooy ministre bi nga xam ne moom mooy toppatoo nervi yi ci réew mi di Sénégal. Kookee moom mooy wax nervi yi ñu def, moom moo leen di digal ñuy tirer ci foule bi, waaye tamit da koy def ci complicité moom ak kii di président Macky Sall. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne démb ci réunion bu doon am biir siège u APR ba nekk ci Mermoz, te si li ni mel ki doon wax ci directoire campagne électorale jëmale ko ci kii di Amadou Ba, ginnaaw boo APR yooyee tasee di waxtaan, leen jékki-jékki daal di gis ñu dippee les marrons du feu daal di teew seen ndaje boobee bu ko tas. Li ni mel nag juróon na gendarme yi ñëwoon pour sécuriser foofee daal di jàppanteeg ñu dippee les marrons du feu, ba loolee daal di sabab ndaje boobee daal di mujjee tas. Ginnaaw li ni mel nag la partisan wu Amadou Ba yi génn daal di mer, daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Mame Mbaye Niang moom moo yónni ñooñee ñu dippee les marrons du feu ngir ñu daal di ñëw tas seen ndaje boobee ñu doon amal jëmale ko ci kii di Amadou Ba, ndax kii di Mame Mbaye Niang ak kii di Amadou Ba neexawul. Si li ni mel nag, ku ci amal ab ñàngat di nga si gis ñett mbir. Mbir mu si jiitu moom mooy que ne ndekete ci réew mi di Sénégal, ñaawteef yi fi doon am yépp, kii di Mame Mbaye Niang moom moo ko doon diriger, ndax kii di Mame Mbaye Niang moom moo diriger ñi dippee les marrons du feu. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ñooñu ñu dippee ay marrons du feu amul benn juridiction bu légal bu leen reconnaître. Duñ ay policier, duñ ay gendarme, ay civil lañ ñi nga xam ne amuñ benn formation militaire. Ñooñee nag la kii di Mame Mbaye Niang ak kii di président Macky Sall di jël di jébbal ay armes ngir ñooñee dem ne dañuy réprimer ay manifestants. Ñooñee nga xam ne amuñ formation militaire, bu leen foule bi tàncee, lu ñuy njëkk a def, réflexe bu ñuy njëkk a am moom mooy daal di jël seen armes yi daal di tirer ci foule bi. Donc ñooñee duñ leen lu dul ay nervi. Bépp jëf buñ fi amal, principal responsable bi du kenn ku dul kii di Mame Mbaye Niang, ndax kookee moom moo leen di yónni, te loolee da koy amal ak complicité ak sunuy force de défense et de sécurité, ndax ñooñee ñoom ñooy nangu ñooñee nga xam ne amuñ benn formation militaire di jaxasoog ñoom ba noppi di tirer ci foule bi ci ay manifestation ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, beneen ñàngat bu ñuy amal ci jàppante bu jaaroon ci diggante waa APR yi démb moom mooy que ne kii président Macky Sall bëggul ñu amal élection yi ci date bu mu ko fixé, te muy le 24 mars 2024 bi ñu jëm. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Mame Mbaye Niang, fu mu wax waa marron du feu ñu daal di fay dem daal di fay amal ab intervention, loolee balaa mu koy amal, kii di président Macky Sall ci wàllu boppam moo koy jox ndigal ba noppi, kii di Mame Mbaye Niang di soog a digal ñooñee ñu dippee ay waa marron du feu, ñooñee soog a daal di amal ab intervention. Donc lu doon xew démb te muy intervention waa marron du feu, kii président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo ko daal di commandité. Ginnaaw li ni mel, ñetteelu ñàngat bi ñu amal ci mbir moomee moom mooy que ne lu kii di Mame Mbaye Niang nekk njiitalu nervi yi ci réew mi di Sénégal te xam lu bëri ci ñaawteef yi nga xam ne kii di président Macky Sall amal na ko, ndax kookee moom moo koy jox ndigal mu daal di def loolee, moom moo sabab kii di Mame Mbaye Niang dëkk di défier kii di président Macky Sall, ndax kookee da ko ragal, bëggul mu daal di dévoiler secret yu mu am ci réew mi di Sénégal. Te loolee lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Mame Mbaye Niang, ginnaaw ba kii di président Macky Sall joxe woon ndigal ne bu kenn ku bokk ci gouvernement bi génn daal di àddu ci ndax dina fi amal troisième mandat waaw wala déet, kii di Mame Mbaye Niang génnoon na daal di àddu ci loolee. Waaye tamit kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu tànnee kii di Amadou Ba daal di koy jiital ngir mu daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, kii di Mame Mbaye Niang génnoon na daal di xamal kii di président Macky Sall que ne moom mënut a topp te mënut a jàppale kii di Amadou Ba, te li ni mel la dara fekk ko ci. Waaye képp keneen ku bokkoon ci biir parti bi di APR daal di jibal kàddu yu mel noonee, kii président Macky Sall ci gouvernement bu beesam bi da laa kàjji ci biti, waaye kii di Mame Mbaye Niang foofee la ko daal di bàyyi. Ginnaaw li ni mel, kii di Imam Kanté di ab astronaute, maanaam ki nga xam ne xelam dafa màcc ci ay gëstu jëmale ko ci jaww jeeg jéere ji, kooke yëkkati na ay kàddu daal di xamal kullu jullit que ne bés bu ñu war a gis weer bi ci réew mi di Sénégal, bés boobee bëtu kese du ko mën a gis, waaye faaw nga utiliser liñ dippee télescope di appareil scientifique ngir mën koo gis ci bés boobee.
Si li ni mel, kii di Imam Kanté ne ci réewu Sénégal tey jàpp suba dinañ tàmbali di séntu weer wi. Waaye ne ñoom en tant que astronaute, ginnaaw ba ñu amalee seeni calcul ba noppi daal di utiliser seen appareil biñ dippee télescope, ne ñoom lu leen leer bañ xam ko moom mooy que ne weer wi dina feeñ ci réewu Sénégal mardi le 12 mars 2024 à partir de 17 heures 23 minutes. Ne lu weer bi di feeñ à partir de 17 heures 23 minutes, loolee moom mooy sabab kenn du ko mën a gisee ay bëtu kese. Waaye mercredi le 13 mars 2024, ne bés boobee ci réewu Sénégal képp ku sent weer wi di nga ko gis à partir de 19 heures 21 minutes. Kon ñoo ko déggandoo, kii di Imam Kanté ne mardi le 12 mars 2024 lañuy gis weer wi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, démb biir hôtel Radisson, kii di Amadou Ba, bokk ci leaderu parti bii di Pastef, waaye tamit di mandataire kii di Bassirou Diomaye Faye, kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci programme économique bu candidat bii di Bassirou Diomaye Faye na ma amal bis buñ ko falee ci réew mii di Sénégal. Si li ni mel, kii di Amadou Ba ne kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom mooy candidat wu parti bii di Pastef, di ki nga xam ne moom la kii di président Ousmane Sonko désigné, ne képp ku far ci parti bii di Pastef na nga ko daal di votel, ne kookee lu mu amal comme programme économique pour réew mi di Sénégal moom mooy que ne bis bu ko Sénégalais yi taamoo daal di koy tabb ngir mu nekk seen président de la République, ne kookee ne si lu jëm ci programme économique bi amal na ci benn pàcc bi nga xam ne daf koy jagleel luñ dippee souveraineté monétaire, maanaam réewu Sénégal daal di jógee si luñ dippee franc CFA, daal di créer monnaie bi nga xam ne ab monnaie nationale lay doon ci réew mi di Sénégal. Ne ngir li ni mel mën a antu nag, réewu Sénégal faa mu jógee si luñ dippee importation, maanaam jëli ay produits yu jàmbur di ko jëfandikoo. Waaye ne kii di Bassirou Diomaye Faye ne lépp luy métaux précieux, maanaam or, fer ak yeni mel, waaye tamit ne bépp minerai industriel, maanaam phosphate ak yi ni mel, ak tamit bépp matériau de construction te muy ciment ak yi ni mel, ne loolee lay dooleel ba daal di koy def ay produits yi nga xam ne réewu Sénégal dina ko exporter nu mu ko war a exporter, maanaam réewu Sénégal dina si gagné nu mu ci war a gagné ginnaaw buy amal exportation yooyee moom ak réewu étranger yi. Ne ressources yooyee ñoom ñooy nekk base bi nga xam ne ñoom ñooy soutenir, ñoom ñooy téye monnaie nationale boobee mën na ma créer ci réew mi di Sénégal ginnaaw buñ ko falee président. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.